Bismillah, barke borom Tuuba. Troisième épisode kon ci wane toj-toj yi nekk ci téere Muhammad ibn Abdul Wahab. Tey maa ngi ci téere su ndaw si du Usulu Salaasa, nga xam ne 21 page la. Cuuj yi nekk ci TikTok beeg gone wahabe yi moom la ñuy njëkk jàng, ñëw di fontoo nit ñi. Boo ca demee, dafa teg ay mbir yoo xam ne nii nee na ku ko defal keneen ku dul Yàlla, yow yéefar nga, bokkaale kan nga. Léegi su ma paree nag, yóbbu leen ci bàjjani yónnent bi Safiya doomi Abdul Muttalib radiyallahu anha, mu def ko. Nga xam ne kon buñ toppee règle bi mu tëral, def na bàjjani yónnent bi ab yéefar, def ko ab bokkaalekat. Boo ca demee kon ci page 8 bi, dafa lim ay xeeti mbir yoo xam ne nii nee na Yàlla kese lañ ko war a defal, mooy wa anwaahul ibadati allati amara Allahu biha, xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàllaa ko digle. Mislul islaam yi, lu mel ni lislaam, mooy pratique yi, julli, woor, natt asaka, dem màkk. Wal imaani, ak imaan, mooy ngëm Yàlla. Wal ixsaani, ak ixsaan, mooy rafetal. Wa minhu, bokk na ci xeeti jaamu Yàlla yooyu, addu'a u ñaan, wal xawfu ak ragal, wal rajaa ak yaakaar. Bii moo ma ci intéressé, yaakaar bi, ndax bi mu limee yii yépp dane kulluha lillahi taala, lii lépp ñeel na Yàlla suñ borom, suñ borom kese lañ ko war a defal. Wa dalilu xawluhu taala, dalil bi mooy wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahadan. Daan ne nag fa man sarafa minha shay'an li gayrillahi, lii nii ku ko wëlbati, ku ci wëlbati lenn defal ko keneen ku dul Yàlla, fa huwa, kooku def loolu, mushrikun, bokkaalekat la, kaafirun, yéefar la. Léegi nag dama leen yóbbu ci Almu'jamul Kabir bu Imam Tabaraani. Bàjjani yónnent bi ñu naan ko Safiya, muy dooma Abdul Muttalib, bi fi yónnent bi bàyyi ko, dafa bind ak xasiida, te ca xasiida ko nee na ko: yow yaa nekkoon suñu yaakaar. Te nee na loolu ku ko wax, ku ko defal keneen ku dul Yàlla, mooy yaakaar keneen ku dul Yàlla, yow yéefar nga. Kon ñu dem ci téere xadis boobu di Almu'jamul Kabir. Kon maa ngi ci Almu'jamul Kabir bu Imam Tabaraani. Boo ca demee kon ci volume 24 bi, page 320. Kon page 320, xasiida gaa ngi nii: alaa ya rasulallahi kunta rajaana. Safiya bint Abdul Muttalib moo ko bind. Mu ngi nii, Safiya nga xam ne bàjjan la ci yónnent bi. Soo ñëwee ci page 120 bi, mu ne ko: alaa waawee ya rasulallahi, yow ndawal Yàlla li, kunta nekkoon nga rajaana, di suñu yaakaar, wa kunta binaa barran, nekkoon nga di ku baax ci ñun, walam takku jaafiya, nekkoo woon ku dëgër ba mel ni ab wahabis ci Yàlla. Léegi nag lii la Muhammad ibn Abdul Wahab wax ne ku ko defal keneen ku dul Yàlla, yow bokkaale kan nga, yéefar nga. Léegi maa ngi ciy xaar wahabiya yi, incha Allah, ba xam da ngeen di def yéefar bàjjanu yónnent bi, ndax moom yàgg ngeen a yóbbu waajuru yónnent bi safara, loolu du dara ci yéen. Mu ne ko kan wa kaana binaa barran rahiman nabiyana, nekkoon nga di ko baax, ku bëri yërmande ci ñun, yow yónnent bi. La yabki alaykal yawma man kaana baakiya, dana jooy ci yow tey, ku mën a jooy tey dina jooy ngir yow. Ndeysaan. La amriya ma abki nabiya li mawtihi, maa ngi giñ ci sama dund gi ne jooyu ma yónnent bi ngir faatu gim faatu de, walakin li harjin kaana ba'daka aatiya, maa ngi jooy rëng-rëng yi, nëx-nëx yi nar a am ci ginnaaw yónnent bi. Seet kaana ala qalbi li faqdi Muhammadin wa min xubbihi min ba'di zaakal makaawiya. Nee na daal dafa mel ni sama xol bi dañ koy taal, day lakk, dañ koo teg ci ak lakkukaay di ko lakk ngir ñàkk gi ma ñàkk yónnent bi ak mbëggeel gi ma ko bëgg. Allahu akbar. Afaatimu sallallahu rabbu Muhammadin ala jadasin amsa bi yashriba saawiya. Ana ko Faatimu, Faatimatu doomu yonent bi, salla yàlla na julli allahu Yàlla rabbu Muhammadin, nga xam ne mooy borom Muhammad, ala jasadin ca xabroom bu bàmmeelam ba, am saa ba nga xam ne gont na, saawiya bi yashriba, di aji sax ca yashriba, mooy Madina. Noonu la xasiida gi kii sa bëriwut. Ndeysaan. Mu ne ara xasanan ay tamtaxoo wa taraktaxoo yabki wa yadxu jaddahol yawma naiya. Man day gis naa Xasan mi nga xam ne mooy sëtu yonent bi, nga xam ne tey jii nekk na jirim, def nga ko jirim yow yonent bi, nga bàyyi ko fi muy jooy di woo maamam mi nga xam ne tey jii sori na. Allahu akbar. Fiddan li rasulillahi ummi wa xaalati wa ammi wa nafsi qasrahu wa yaaliya. Nee na man day jote naa yonent bi sama yaay ak sama bàjjan ak sama baay tax ak sama bopp, jote naa ko yonent bi, li Sëñ Tuubaa waxoon, wax yaaliya, ak sama njaboot ak sama kër. Nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakk. Cey ñoo nduroo ay mbir, ñun ñooy dund la saxaaba yi dundoon. Dégg nga, sabarta wa balaxta risalata saadixan wa mita saliba diini ablaja saafiya. Nee na ko muñ nga, nga jottali risaala bi ci dëgg, nga faatu dëgëral diine, diine nekk lu leer naññ, lu sell. Allahu akbar. Falaw anna rabbal arshi abqaaka baynana.
Na walakin amruhu kaana maadiya. Ay bu la fi suñ borom bàyyi woon, kon ñu neex la de, kon ñu texe de, waaye daal mbir ma wéy na. Alayka min Allahi salaamu taxiyatan wa udxilta jannatin min al adnaani radiya. Ne ko yàlla na la Yàlla dolli mucc ak jàmm, taxiyatan gu teey, dugal la àjjanal janaatu adnin ngay aji gërëm. Fii la xasida gi yam. Kon maa ngi leen ciy xaar ba xam lu ngeen di wax. Jërëjëfe borom Tuuba.
Ñu ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.